Jërëjëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Prestige TV. Ñi nga amaat mbégte, kontaan di jàkkaarloog yéen ci seen émission Panier Prestige ak Panier Prestige ak comme koy defee nag saa su nekk. Li may wax rek, fu nekk la ñuy dem di seeti leader yeeg ñi nga xamante ni ay doomu Thiès lañ, daal di leen di indil nag suñu panier, waaye daal di sekk ak ñoom nag benn waxtaan bu gàtt. Tey jii ñi ngi fii nag ci siège Thierno Alassane Sall. Fekk fi ñu fekk ñu ko fi nag malheureusement, waaye fekk nañ fi waa parti bi. Xanaa rek ñu daal di leen bàyyi ñu nuyoo. Ñu ngi ci dalal Marième Diop. Dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, daal di présenté wu. Marième, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Prestige, seen panier Prestige ak ñu ànd ceeg nag waa Prestige TV. Ñëwoon fii bett leen, macha Allah. Ñu ngi leen fekk ci réunion, fekk ñu fi président, mais suñu leen fi fekkee dafa mel ni rek fekk nañ ko fi, ndax benn la.
Wax nga dëgg joojo, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, di nuyu waa Thiès Prestige. Vraiment initiative bi ñu ngi koy rafetlu, lu rafet la. Bu ngeen sañoon nag fekk fi kilifa gi, comme ni nga ko waxee rek, wax nga ko léegi, waaye Yàlla dafa dogal ni tey nekku fi. Dinay ñëw nag souvent Thiès, comme ni ñu ko waxee, parce que Thiès moom mooy basam. Waaw, Yàlla dogal tam ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci zone ouest bi, muy base Thierno Alassane Sall, ñu amoon réunion tey, donc ñu recevoir seen panier bi nga xam ne macha Allah, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Marième, ñi ngi rafetlu aussi dalal bi bu baax a baax. Ñu bëggoon tamit balaa ñu leen di jox panier bi, ñu sekk waxtaan bu gàtt rek, ngeen wax ñu tuuti ci seeni activité yi ngeen nekk fan yi, surtout at koor gi, ndaxte xam nga koor ak politique moom dafay xaw a metti. Te président, maa ngi dégg ni ñun waa Thiès bokk, maa ngi dégg ñu naan dañ ko xaw a dégg, gëj a dégg.
Waaw soxna jooja, ñooñu xëy na dañu xamul rek wala duñu laaj information bu baax, parce que ñun ñii liggéey ak moom xam nañ ci dara, te ñenn ci base bi aussi xam nañ ci lu bari, parce que Thierno Alassane Sall, ku ko xam xam ni nitu terrain la. Même ñi ngi ci koor gi, mais mi ngi ci terrain bi. Comme niñ ko comprendre nag te war ko comprendre noonu, benn nit la war a dem fu nekk, mais bu disponible rek toujours, souvent nag dafay ñëw Thiès, dina ñëw Thiès, parce que ñun xam nañ ci dara. Politique gee koor gi ñoo ànd, ñun boog ñuy ànd ak Thierno, duñ ne dañuy toog rek bu koor gi jeex. Dëgg la, koor gi metti na soxna jooja, ku xam koor xam ne metti na, waaye sant Yàlla, macha Allah. Waaye ñi ngi liggéey ci koor gi. Li koy firndeel mooy réunion bi nga fekk ñii ñun ñëpp ñu jug 13h lañ joxe réunion ci heure ci naaj bu tàng bi, ñu jug ñun ñëpp daje suñu siège, waxtaane li nga xamante ni moo waree jëmale suñu politique kanam. Kon ñun ñu ngi ci terrain bi te mosuñu see jug, incha Allah.
Toll ni yéen ci yenn activité ngeen nekk?
Waaw, comme niñ ko waxee rek, ñunu mas ñu ngi massifier sunu base comme niñ koy nekkee toujours, di Thiès yëpp sax laay wax. Comme koor la ñu nekk, comme aussi ni nga ko waxee, ñuy profiter di def ay suukaru ndogu. Ñi ngi jàppale nit ñi, parce que ñun dañuy def social. Thierno Alassane Sall, ku ko xam rek xam ni social si moom la fekk baax, ndax avant tout mi ngi woon si leket yi, dañ koy continuer di ko def ba tey, di seeti suñu jigéen ñi, di nga seeti néew doole ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, surtout ñoom ñoo ko gën a soxla, ñuy def ay action jëm si ñoom. Li ma la wax nii, semaine bee passé rek am nañ action yu ñu def. Man sama jëmmi bopp am na yu ñu jënd, dégg nga de, daal di dem seeti ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko soxla, muy ay ceeb, ay diwlin ak yooyu yëpp, ñu jox leen ko. Loolu man bokk naa si ñi nga xamante ni def nañ ko, yàggul dara, semaine bii rek ñu weesu. Kon defe naa loolu lu am solo la. Thierno, ku ko xam-xam ni moom social moom mooy priorité am, waaw.
Waaw, loolu sax dama la ciy fekk si, ndaxte man fi ma dëkk, école bu ñu naan école El Hadj Amadou Makhtar Thiam, dugal na fa loxoom bu baax a baax.
Waaw, mooy li ma la wax rek, Thierno, li ñu naan ku ko xamul dégg nga ko, ndax bañ nga ko booy dox, soo nee nit, interpellé nit, wax ko, laaj ko ndax xam nga Thierno am Alassane Sall, du la wax mukk ne la xamuma ko. Dina la bu la waxul ni la jàkkaarloo naax moom, dina la ne dégg naa ko, dégg naa yu baax yi muy def, yu rafet yi muy def. Du foofu rek la ko def, def na ko pour koor lañ nekk, bugguma nekk di lim di lim di limaat, mais ñu bëri am nañ si ay seede ne am na action yu bëri yoo xam ne teg na ko, muy si hôpitaux yi, muy si marché yi, muy si jàkka yi, muy lépp daal. Waaw, bëgguñu wax nii parce que koor lañu nekk, mais Thierno li mu nekk mi ngi si woon te tegguwu si loxoom, te du si mës a teg loxoom. Koo gis rek xam ko, xam na ni si social lay def, si lu am solo lu nga xamante ne dafa yitteel doomu aadama yi, nit ñi gën ko soxla, mu nekk priorité, si yooyu rek lay dox, waaw.
Est-ce que xalaat nga ni mën na rejoindre APR?
Ku xam Thierno Sall, fii laa toog si télé laa koy wax, maa ngi yéen a jàkkaarloo, ku ko xam xam ne ni Thierno du def loolu, ndax ni mu ko waxee toujours da koy wax, ña fa dem lañ lam fa bàyyi moom la ñuy wuti. Ña fa dem lañ moom lam fa bàyyi ñoom loolu la ñuy wuti. Kon ku xam Thierno xam ni loolu du xalaatam, bien que ne nag nit ñaa ngi wax lu bari, surtout ci événement yi ku nekk wax ci. Dégg nga de, ñi am ñu naan bañ na ko ba naan am na ñu naan dafa bëgg a rejoindre Macky Sall, nitam la. Mais loolu ay wax la rek, ay taxalaate la rek. Ku xam Thierno xam li ko jëlee APR, xam ni Thierno gor la, du wàcc du lekkaat.
Mais loolu mën na nekk de, parce que politique la de, politique moom ay surprise kese la.
Waa, politique la, dëgg la, mais koo mënta àndal mënoo ànd ak moom. Boo amee nekk nit principe, ab am ay principe te nga nekk gor, nekk doomu gor, comme li ma wax rek, doo wàcc di ko lekkaat. Am na loo xamante ni Thierno am na loo xam ne jaral lenn jaralu ko ci kër àddina. Ñun ñi ànd ak moom xam nañ ko ni mu mel, ñun ñi ànd ak moom noonu la. Kenn ku bokkul ak moom jikkoo doo ànd ak moom. Ñun ay valeur la ñu ànd ak moom. Valeur yooyu nekk ci moom nag moo tax ba tax am yu bari yoo xamante ni moom du ko def. Ñii def ba pare di defaat, xëy na dañoo amul valeur, wala xëy na dañu nekkul gor, benn gor pur gor bi ñuy wax. Loolu moom moo tax ñu def li ñuy defee. Mais Thierno, ñun ñi ko xam nekk ak moom, yàgg ak moom, te ñoom ñiy wax sax xam nañ ko, ñoom ñi ci biir xam nañu Thierno bu baax a baax. Thierno du gor la.
Est-ce que base politique bi fii Thiès ci moom dëgër na bu baax a baax?
Ah, macha Allah, base u Thierno dëgër na, dëgër moom moo tax liggéey bi teewlu fi mu nekk, mu nekk koor, muy noor, muy nawet, ñëpp dañuy liggéey. Base bi dëgër na parce que booy xool nit ñi ñi ngi gën a ñëw. Thierno wootewul, mais am na ñoo xamante ni dañuy jukk ñëw ne ko: "Man doomu Thiès laa, Thiès laa dëkk, bokk Thiès." Xool la, dégg say mbir ba xamante ni yow la ñu yaakaar daal fii si Thiès, yow yaa fi nekk koo xam ne mën nañu am yaakaar si moom. Dégg nga ni que ni mën na jëmale Thiès kanam. Loolu moom moo tax ñu ñëw rejoindre ko ba nga xam ne toujours, macha Allah, dañ koy sant Yàlla, muy fii sunu base bi fii Thiès, muy à Dakar, ñi ngi recevoir te du ñoo xamante ne ñu si bëri duñ moom moo leen démarché. Kon ñi nga xamante ne boog, macha Allah, nitam ñi nekk fii, ay nitam ñi ngi liggéey liggéey bi, ñi ngi liggéey liggéey bi. Mais am na ñoo xam ne personnellement ñoom ñoo ñëwal seen bopp ne ko: "Thierno, ñun kat ñoo la bëggal suñu bopp, ñoo la fonkal suñu bopp", parce que dañoo toog observer, xool bu baax a baax, xool Thiès, xam ni yow yaa fi nekk nit ku nga xamante ni yow yaa dëggu. Dégg nga, li ngay wax gëm nga ko, am nañ si ñoo yaakaar ni doo wax lii daal di defee neneen, ñu ñëw rejoindre ko. Kon defe naa base bi moom chaque jour mi ngi yokk, macha Allah, ñu koy sant Yàlla, sant Yàlla, di wax laf cat rek, di ñaan mu jëm kanam.
Macha Allah, kon kontaan nañu. Mu doon seen panier Prestige avec tey nag président Thierno Alassane Sall. Fekk ñu ko fi, waaye ñu ngi fi fekk tamit, macha Allah, mat nañ luñ doon. Xanaa balaa ñu lay bàyyi rek nga lancer message ci koor gi, pare nag nga taril ñu benn saaran, ñu daal di tëj émission bi, parce que xam nañ ni macha Allah sañse nga, ah, mais tamit faw ñu dugg ci diine bi tuuti.
Waaw, li nga wax dëgg la, macha Allah, daf si am solo. Ñun ñi, ñun ñëpp benn la. Nga foog ne est-ce que du ma woon bàyyeeg tari beeg Marème sax, waaye garaawul, bàyyi ma jéem ko gérer rek sama trondoo. Comme ni ma waxee, ñun ñëpp benn la. Dafa fekk sax réunion bi jeex, ñu ngi leen xaaree après ñu bëri dem, mais dañu wax ci kàddu ñëpp ñi fi nekk, parce que ñun waa Kër Thierno, lu ñuy def dañ koy waxtaane, diisoo ko, waxtaane ko, ñun ñëpp ñu ànd si. Kon bu ñu recevoir les Thierno panier Prestige bi, ñun ñëpp ñoo ko jëlal. Baax da auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil xadr, wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xata matla'il fajr. Sadaqallahul azim.
Macha Allah, Mariam, kontaan nañu bu baax a baax ci tari bi ngay tari, am na solo. Nga doon jigéen nag, je pense que émission bi maa ngi ciy soog a dalal jigéen. Ah, kon tey moom damaa kontaan, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen remercier aussi, di leen waaj a indil panier bi su paree. Malick, panier bi s'il te plaît, ba mu ko mënee jottali rek, ñu daal di koy jox Mariam Diop, mu daal di koy jox président, ni ko waa Prestige ñoo fi jaaroon.
Incha Allah dinañ ko recevoir ak contentement ak mbégte bu rëy boo xamante ni, parce que li ngeen def dafa rëy. Yéen mi nga xamante ne yéen a jël seen xalaat, xalaat ne war ngeen a indil Thierno Alassane Sall pañe ndogu. Kon ñun duñu def lu dul nangu ko ak suñuy ñaari loxo, di leen ñaanal aussi rajo bi, di leen ñaanal Thiès Prestige jëm kanam, sa kaw sa kanam rek. Macha Allah, kontaan nañ si bu baax a baax a baax.
Mi ngi noonu. Kon Mariam, pañe baa ngi nii.
Mu ngi noonu, mu doon seen panier ndogu. Xam naa ni dañuy daal di jóg rek def photo,